أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bii mooy bindu 56 ci bind yi nga xam ne ci lañuy shara téere Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon ci baabu aadaabi qadaa il xaaja, muy bunt bi nga xam ne da ciy leeral lu aju ci kuy dem wanag yan teggin moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Tey ñu jël ñetteelu xadis bi ci bunt bi, mu ne wa anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadxulu alxalaa fa axmilu ana wa gulaamun naxwi idaawatan min maa'in wa anazatan fa yastanji bil maa, muttafaqun alayhi. Wa anhu, jële nañ ci Anas, ndax moom mooy boroom xadis bu njëkk ba, te bi ci topp dane woon wa anhu, bii it mu ne wa anhu. Kon ñetti xadis yi yépp Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko solo. Li waral xadis yu mel ni nga gis Anas di ci bari ay xadis, gis nga biñ jógee ci baabu aadaabi qadaa'il xaaja, ñetti xadis yi ñu amagoon yépp Anas moo ko solo. Loolu Anas ci boppam moom la ñuy tudde Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bu daan dem ca wanag waag yooyu moo koy ŋàbbal setala yi, maa moo koy ŋàbbal ndox meek yu mel noonu. Nga xam ne dafa taqoo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daan ko yónni, te moom mu doonoon gone, ndax bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam Anas gone la, ay 10 at yu teg tuuti la am, ay wala boog lu ko jege. Kon Anas mii nga xam ne dafa nekk ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk as ngóoram soo xam ne moo koy liggéeyal. Ndekete woote yemul rek ci liggéey kese de, waaye mi ngi ñuy sàmmal ak di ñu mokkalal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def ba yonent bi jóge fi mu toogaat di ko jàngale. Lii moo lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko tàggatal ay saxaabaam ba ndekke sax ku ne fa nga ko féete rek la fa nekk ci sunna yow ci yow la Yàlla jaarale ngay tas sunna yooya. Soxna yi da ngay gis ñoom ñoo lay jàngal ndaka la yonent bi nekk woon ci biir néeg ba ak yooyu noonu, sunna yooyu nga xam ne foofu rek lay xewe, xam ne kenn mënu koo xam ci bitti, ñoom ñooñu ko jàngal. Kon ñooñu xam nañ seen rôle. Waaye ndeke ba ci ñi koy liggéeyal Fii ñu di leen tudde ay mbindaan wala boog ñi nga xam ne daal ñoo nekk ci kër gi di liggéeyal, di ko liggéeyal. Ñooñu ci boppam nekk seen rôle du woon liggéeyal ko kese, waaye Yàlla leen tàggat ngir ñu man ñoo sàmmal ak jottali ñu sunna yi nga xam ne moo aju woon ci yooyu noonu nga xam ne ñoom ci seen liggéeyal aju. Ndiki noonu ñi daan ànd ak moom ci yoreel ko ay mbir, comme di ko yoreel ay dàllam ak di ko yoreel socc beeg ak di ko bindal wax yu yeeg, ñoom ñépp ku ci ne da ngay gis ne buñ agsee foo xam ne moom sa rôle la, yow yaa ñuy jottali sunna yi aju foofu. Looloo tax dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara sànkuwu ci, dara sànkuwu ci, lépp a mat sëkk, ndax lu ci ne ña ko war a taxawe taxawe nañ ko. Anas dafa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadxulul xalaa, yonent bi daana dugg alxalaa. Buñ ko waxee mooy béréb ba ñuy faje aajo. Mën naa doon bu ñu tabax nag, mën naa bañ a doon it bu ñu tabax, waaye mu nekk rek li ñuy tuddi ginnaaw kër. Ñoom arab yi yooyu yëpp amoon na, maanaam lu bari sax dañ daan génn rek dem ginnaaw kër noonu, ndax ñoom tabax ay wanag ci seen biiri kër loolu dañ ko daan xaw a seexlu. Waaye dañ teewul nag léeg-léeg mu amoon maanaam ci seen biir kër yi place yoo xam ne it pour faj aajo la. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag da daan def bu demee ci place boobu muy faje aajo, te fii liñ fiy déggee mooy ci ginnaaw kër la, maanaam fu sori la. Te li koy leeral sax mooy xadis bi ciy topp, ndax bu doon ci biir kër gi lay demee aajo booba moom ak njabootam ñoo koy gis, ndax benn mu nekk ci biir kër yaay Aysa wala kër yeneen ci soxnaam yi, foofu Anas du fa agsi, foofu moom soxna sa moo koy gis. Waaye fii dafa génn di dem ca bitti, looloo tax Anas lay àndal. Kon fii lam ciy jublu mooy dem ca àll ba, foo ca bërëb ya nga xam ne moom lañ jagleel faj aajo. Nee na daana fa dem wala boog daana fa dugg, fa ahmilu ana wa xulaamu naxwi idaawatan min ma'in wa anaza. Nee na fa ahmilu, ma gàddu, ana man, wa xulaamu naxwi, ak beneen ngóor soo xam ne moo man ñoo tolloo, maanaam sama maas la. Kon wan ne ngóor soosa gone la moom it. Am na sax ci riwaay yu ñëw ne ngóor soosa ci waa Ansaar la bokk. Am na yu ñëw it ne moom moo ñu gën a tuuti, maanaam moo ma gën a tuuti, mooy kon maa ko féeteeg mag, kon kooku gone gu ndaw a ndaw a ndaw la. Am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne ngóor soosu Abdullah ibn Mas'ud la, waaye jooju wax moom dëgërul, parce que Abdullah ibn Mas'ud bi muy ànd ak yonent bi ci Madina fekk xaw mag mag la woon, du woon gone. Ndax Abdullah ibn Mas'ud bi mu faatoo ci gàddaay gi bi mu amee 32, maanaam 32 ans ci la faatu, te booba fekk na am na 60 at. Kon loolu day tegtale ne moom Abdullah ibn Mas'ud ci yonent bi bi mu gàddaayee Madina booba fekk na ko am 30 at, fekk na ko am 30 at. Kon moom booba du woon gone, te fii Anas moom gone la, ay 10 at ak yooyu. Kon loolu day tegtale ne ki mu wax ne moo daan ànd ak moom kooku moom muntu doon Abdullah ibn Mas'ud, waaye geneen gone la goo xam ne xamuñu ko mu. Gone googu daal mook moom ñoo daan ànd, moom Anas mu yore lan fa ahmilu, ma gàddu, ana man, wa xulaamu naxwi, ak beneen gone goo xam ne moo mën a tolloo, idaawatan. Idaawa lu mel ne saaru seetala lay doon goo xam ne der lañ koy defare, maanaam duñ ko defare plastique yi wala yu mel noonu, waaye der lañ koy defare. Maanaam dañuy fab der, moo xam deru xar wala dara, wulli ko, après ñu defe ko noo xam ne day mel ne ab bidon ba nga xam ne dañ ciy mën a def ndox. Kon yooyee moom moo tolloo woon ak suñuy seetala ñun, maanaam ñoom buñ daan dem ca wanag yaag yooya idaawa la ñuy jëfandikoo. Jamono ju ne ak la nga tollool, jamono ji seetala la tollool ak xeet yooyu. Ñoom nag seeni jamono allahu alam ndax seetala amoon na, foogu ma ne doon na am, ndax plastique, matière plastique bi niñ koy defaree yooyu usine yooyu, foogu ma ne loolu amoon na ci jamono jooja.
Waaye niñ daan def mooy lan? Mooy fob ci der yi. Xam nga ne der boo ko wullee ba mu baax, man nga cee def ndox. Ba tey ji sax ñi nekk ci àll beeg yooyu ñu ci bari yooyu la ñuy utiliser. Loolu mooy idaaw. Kon daal mu yore ndox ma, wa anazatan, mu yore it ab xeej bu ndaw. Xeej boobu li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doyee mooy buy julli moom lay samp ci kanamam, mu doon saatiram. Xeej boobu Najaasi moo ko mayoon, moo ko joxoon addiya. Moo tax même bu daan julli ji julli feet, mooy julli korite, xeej boobu lañ ko daan sampal ci kanamam. Kon xeej boobu moom la Anas daan yoraale. Lu tax mu ko yoraale fii buy dem ca wanag wa wala muy dem ca àll ba ngir faj aajoom? Ndax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan pare day jàpp, te bu jàppee day julli, te kon buy julli da koy aajowoo. Loolu tax Anas daan ko yoraale. Bu ko defee mu ne fayestan ji bil ma, yonent bi daa di tàncu ci ndox mi, mooy raxasu ci ndox mi. Tàncu mooy nit ki dem wanag ba pare daa di raxasu. Waxuñ ngay raxas sa loxo bi, jubluwuñ ci raxas loxo bi de, waaye raxas place ba. Kon loolu la daan doye ndox mi. Xadis bi lu tax al imam Ibnu Hajar andi ko ci bunt bi mooy wane ne kat bokk na ci teggi ni dem wanag mooy nga préparer ndox mi ngay yóbbu ak yépp ba nga xam ne boo paree doo aajowoo di jóg te fekk raxasuwoo. Bu ko defee ngay taqal place ba wala ngay gën a taqal sa yére wala yu mel noonu. Kon da ngay waajal mbir mi ba pare. Bokk na ci li taxit mu andi ko ci bunt bi moo di ne ndeke bokk na ci teggin yi mooy di utiliser ndox. Xam ngeen ne kiy dem àll may nañ ko mu daa di def li ñuy tudde istijmar, mooy fopp xeer daa di ci raxas ndox, daa di ci fopp place ba bam set. Loolu moom la ñuy tudde istijmar. Waaye nag loolu ñaare boo ko defee jeexintal yi dafay des, te bu dee dangaa nekk it fu tàng, xam ngeen ni place booba bu fekkee dafa tàng, maanaam nit ki fi muy demee àll day ñaq, te bu doon ne xeer doo nga utiliser, boo ñaqee ñaq yooyu mën naa tax ba yooya di laal sa yére wala mu indi la ay genre xet. Bu dee ku nekk fu sedd sax moom amul problème, waaye bu fekkee ku nekk fu tàng moom bu ñaqee rek, xam nga ñaq moom lu mu fa fekk rek da koy yóbbaale. Bu ko defee loola dem bay jeexantal ci yére yeeg yu mel noonu, loolu mën naa tax nit ki ak xaw a yor ak salte tuuti. Bu ko defee loola la gënoon mooy muy yóbbaale ndox, nga xam ne bu fekkee ne def na istijmaar mu daal di ci tollanti ndox ndax mu gën a set, mbaa mu utiliser ndox ma kese, ndax ndox kese it dana doy. Loolu it bokk na ci li tax mu indi ko ci bunt bi, moo di ne kiy dem wanag bu fekkee ne ndox rek la utiliser, loolu it baax na. Ànd ak loolu nag bu fekkoon ne xeer rek la utiliser it, waaye utiliser na ca daal ba mu set wecc, loolu it baax na, ndax dana am xadis yu ñëw yu wane ne loolu mën naa nekk, maanaam nit ki dem ci wanag te du laal ndox, waaye ay xeer rek lay utiliser ba place ba set wecc. En tout cas la am solo rek mooy na place ba set mu door a jóg. Niki noonu day jël place xeer musuwaar yi nga xam ne moom la ñuy teg ci wanag yi, nga xam ne ku dem wanag ba pare daal di jël musuwaar yooyu fopp ci. Waaye la gën nag mooy bañoon a yam ci musuwaar yi, waaye di ci utiliser waale ndox, parce que am na mbir mi moom fu muy àgg foo xam ne ndox moo ciy jariñ. Bu fekkee ne daa yam ci musuwaar yi baax na, waaye nag mu indaale ndox mooy li gën, ndax mbir ma gën a set. Tey da ngay dugg ci ay wanag yoo xam ne doo gis ndox am fa, ay musuwaar la ñuy utiliser. Dëgg la, loolu lu mën a nekk la, waaye nag nañ xam ne ci suñ réew yi di buñ ko defee ñoom loolu du woon seen aada de, waaye ñi ngi ko royee ji ci tubaab yi.
Tubaab yi ñoom ñooy mel noonu, nga xam ne seeni wanag du am ndox, ay mouchoir rek lañ lay tegal foofa. Ñun jullit ñi nag dafa mel ne roy tubaab moom, wala roy yéefar yi sax laay wax ne tubaab yi jullit ñi ña nga ca, waaye roy yéefar yi moom dafa mel ne daal ñoom dañ ci sawar lool. Ba nga gis koo xam ne bu dee ca ñoom la jànge wala dafa yàgg fa ñoom, day bëgg na muy tabaxe këram wala na muy dundee mooy nam gis ñooñee di dundee, te du ca xool la nga xam ne baaxul mu dindi ko ca, la nga xam ne daa wuuteeg diine mu dindi ko ca, waaye la luñ def rek da koy daal def. Da ngay gis buy lekk muy lekke càmmoñ, ak njabootam di lekke càmmoñ, ndiki noonu ak ay duusam du ca def ndox, waaye mu cay def seen mouchoir yooyu kese. Xam ngeen ni loolu nag ak roy dàq la. Nit nag boo koy roy, dëgg la tubaab yi wala boog yéefar yi am na ci ay seeni mbir yoo xam ne moom yu diine saxal la, boobaa def ko loolu defoo ko ngir roy leen ñoom, waaye boobaa lam sax ci sa diine la. Kon bari na mbir yu ñuy def yoo xam ne araamul moom def ko, waaye nag ya nga xam ne dañ caa wuuteeg diine yooyu nit ki da koy moytu, rawatina loo xam ne moom bu doon ne tey jii dañ leen di wax ñoom seeni point faible foofa la, nit ki waru leen caa mën a roy. Ñépp xam nañ ne wàllu set dëgg la, ñoom mën naa am ñu doon ci jàmbaar ci mën a utiliser ay saabu yoo xam ne macha allah ak ay diw ak yu mel noonu, waaye ñépp xam ne yéefar yi moom seenu cet jëmul ci wàllu setlu ci booy dem wanag. Xam ngeen ne foofu ñoom dañ fa néew doole torop, ndax da ngay mën a gis nit taxaw daal di tuur ndox, du sax fopp awraam ba, daal di noonu lay solawaat ay yéreem dem. Xam ngeen ne ñooñu kooku sobewu na. Nga gis jigéen gu taxaw di tuur ndox, taxaw lay def de, mar day taali affaire yi di ko tis côté bu ne, te bu paree sol yéreem dem yoonam. Kon ñoom côté boobu moom lañ ca xam mooy ña ca set ca côté boobu moom demewul noona. Kon nag ab jullit nga xam ne moom Yàlla da ko def nga xam ne ak set ci côté boobu amul kenn ku leen ci gën a set, ndax yiñ ci digle boo ko defee na nga cay sete, loolu moom dana jafe keneen àgg ca. Jullit nag bu demee ba bàyyi setam googu di dem di roy yéefar yi ca lañ gën a bonle mooy ca nañ gën a taqe, loola kon wàcc na yoonam. Kon loolu nañ ci gën a bàyyiwaat xel, def lislaam mu doon suñu roywaay, waaye du doon yéefar yi ñoo doon suñu roywaay. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل.